24 Média Info.
Mbir mu yéeme te doy waar moo am ci dëkk bi la di Thiel, nekk ci département bu Linguère. Benn waajur bu góor bu daal di tiré bal ci doomam ba mu mujj ñàkk bakkanam ginnaaw bi ñu ko doon évacuer ci hôpital. Lu nu mel nag mu ngi amee fii ci département bu Linguère, ci dëkk bi la di Thiel. Boobu la mbir nag mu ngi am ni ki démb, ginnaaw bi nga xamante ni waajur bu góor bi daal dina jël lii di fetal tiire ko ci doomam bu am 22 at. Ginnaaw buñ koy yóbbu ci hôpital nag, ci la mujj ñàkk bakkanam. Buñ sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñooy dëkkandoo yi, li ñu xamle mooy kile di waajur bu góor boobee yàgg na di menacer lii di xale boobee, ndax nag lu jiitu 6 weer amaloon na menace jëm ci kaw xale boobee. Démb nag la daal di jël lii di fetal tiire ko ci kaw doom ji. Doom jooju nag biñ koy yóbbu ci hôpital mu mujj ñàkk bakkanam. Moom waajur bi nag, bi mu defee lu nu mel ba noppi, dafa daal di daw réer mër, kenn mënu koo teg gët. Yenn ci ay xabaar yi dëggal ne wala yuy wax ne moom sax jamono ji dafa xaru, waaye loolu ba tey kenn mënu koo firndeel. Moom nag jamono ji kenn tegul ko gët. Lu jëm ci néew doom ji nag, jamono ji ñu ngi ko daal di yóbbu ca hôpital Magatte Lô bu Linguère. Ñii di way gendarmerie ubbi na ci l'enquête ngir rek mën a xam ku def jëf ju ñaaw jilee. Moom waajur bi nga xam ne tiré na balu fetal ci kaw doomam, ginnaaw ga nag dafa réer mër, ba tey jilee kenn tegul ko gët. Mbir mi amee ci dëkk bi la di Thiel, nekkee ci département bu Linguère. Lu nu mel nag jur waxtaan jamono ji ci dëkk bi. Ab soxna su ëppal 50 at ñu daal di ko faat. Lu nu mel mu ngi amee ci dëkk bi la di Ñaagis. Soxna soos ñu daal di ko faat ni ki démb, turam di wuyoo ci As Gomis. Ginnaaw bu ñu fekkee mu ñàkk bakkanam ci village bii di Ñaagis, nekkee ca région bu Ziguinchor. Lu nu mel nag mu ngi am ci ngoonuk altina. Ginnaaw ga nag ci la ñi la di wéy gendarmerie daal di ñëw ca bërëb ba njëyee ci xewee ngir rek daal di def constat ak ñi di wéy sapeur pompier. Ginnaaw bu ñu amalee constat ba noppi nag, tey jëlee lañ daal di jël kooram ci talaata ji, yóbbu ko ca hôpital régional bu Ziguinchor ca Margoba. Moom moomee nag, soxna si ñu faat ko, gis nañ ci bopp bi ay gaañu gaañu. Jamono ji nag xamaguñ ko def jëf joojee. Mu ëppal 50 at ñu daal di ko faat. Lu nu mel amee ci dëkk bi di ñàkk gis, moom soxna soosé di As Gomis. Jamono ji nag ñii di way gendarmerie ubbi nañ lañ bët ngir rek mën a xam ku def jëfi ñaawteef joojee. Ñi la di wéy defkati ñaawteef yi daal di dugg ci dëkk bi la di commune bu Diaoulé guddik dimanche jàpp li la di altina. Ñii di way defkati ñaawteef yi nag, bu ñu yegsee ci benn kër seeran soxna soo xam ne moo yoroon lii di ab tontine ca gox boobee. Ñi la di way defkati ñaawteef yi nag nekkoon ci benn oto 4x4. Ginnaaw ga ba ñu yegsee, dañu daal di tirer lii di ay bal. Lu nu mel nag mu ngi amee ci arrondissement bu Diacksao. Foofee nag ñii di way defkati ñaawteef yi, bu ñu yegsee, dañoo dóor ay bal laata ñuy dugg ci kër seeran soxna si nga xam ne dafa yoroon ab tontine, nekkee ci groupement femmes yi nekkee foofee. Lu nu mel nag, ginnaaw bu mu amee, ñi li di way defkati ñaawteef yi seen pexe moo doon yóbbu koppar, waaye lu nu mel mujjul antu. Waaye nag bal yi ñu doon tiire daal dinañ ci jam ñaari doomu aadama, ba ñooñ sax jamono ji am nañ ay blessures yu garaaw ba ñu nga ca hôpital. Gannaaw lu nu mel si lañ ko yëgal ñii di élément gendarmerie yi ñu ñëw ca bërëb ba. Ñoom nag jamono ji ubbi nañu l'enquête ngir rek mën a xam ñu def jëfi ñaawteef jojee. Ca tribunal bu Pikine Géejawaay, mbir mu yéeme te doy waar moo fa am. Benn doom aadama di wéy defkatu ñaawteef, ab agresseur, moom moo fa daal di évadé, dafa daw foofe ca tribunal bu Pikine Géejawaay. Moom mii di Amadou Fall Diogo, ginnaaw biñ ko indee woon ni ki démb ci altine bi ca tribunal bu Pikine Géejawaay ngir déglu ko lu jëm ci liñ ko doon toppee, moom nag bi ñu war a amal audition, mu war a jàkkaarloo ki la di procureur. Moom moome nag, ginnaaw ba ko ñi di way takk der yi indee fi nga xam ne ni mooy ci kaaf gi, waajooju daal si la ne mër, kenn tegul ko gët. Moom sax ñu daal di woon ko teg loxo ginnaaw patrouille bu ñi di police doon amal foofu ca commune bu Wakhinane Nimzatt, si lañ ko daal di woon teg loxo ca Géejawaay. Ginnaaw sax moom ak bilag élément yu brigade de recherche bu police Wakhinane Nimzatt, ginnaaw sax bi ñu doon jàppanteeg moom, ndax nag moom ak ñeneen ñoom lañ doon jéem a teg loxo, moom waajooju sax mu daal di fippu ginnaaw bi mu nekkoon ci benn motom, ñëw rek ngir jàppanteeg ñi di policiers yi. Moom nag si lañ ko daal di teg loxo, placé ko garde à vue. Niki démb ci altine gi lañ ko indi ca tribunal bu Pikine Géejawaay ngir amal déglu jëmale ci moom. Waaye laaj nag ñu koy may liberté, waajooju moom dafa mujj daw, ba tey jilee kenn tegut ko gët. Lu nu mel nag di mbir mu yéeme te doy waar mu amee foofa ca Pikine Géejawaay, ca tribunal ba niki démb ci altine.
Ak 24 Média Info, dara du leen rëcci ci ay xabaar.
Yow mi gan ci page bi, abonné go, abonné wul, bés lii di cloche de notification bi ndax ngay mën di jot suñuy xabaar saa su ne fii ci 24 Média Info. 24 Média Info, l'info ici